الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw mu leen nuyoo ci assalaamu aleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen ziyaare bu baax, di leen baal àq te di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal te ngeen yi nga xamante ni def na ko ci weer wi di weeru Kazu Rajab, suñu Borom jotal nañu ci. Ginnaaw ba ñu fas yéene mottali tomb yooyu ñu fi tàmbali woon ci àjjuma bi jàll, muy ay ñaawteef yoo xam ni day nekk ci xolu doomu aadama, te doomu aadama bu gaawul saafara ko mën na koo jural musiba. Mooy lu mel ni ñaaw njortu ak iñaan ak wax lu mu dëgg ak jëw ak naw sa bopp ba ci ngistal ak rëy ak xubbul maal mi bëgg alal. Ñu tolloon ci ngistal ak ni mën a yàqal ab jullit. Te jëmmi ngistal moom mooy iksaaru taatin, bëri ay jëfi topp Yàlla yu baree baree bari, waaye léegi rek tax nga di ko def li kay yanaala fi qulubil qawmi manzilatan ajibatan fi rawmi, mooy am ci xolu doomu aadama yi wàccuwaay bu yéeme, ñu la yéem ak di la teg ci kaw. Ngistal nag lu ma tawataniku la, ndax doomu aadama di sonn ci mbir guddi ak bëccëg ba àgg ca bis ba nga xamante ni dañ faa war a fay ko, suñu Borom la demal ca ña nga ña taxoon ngay jëf ñu fay la, te fekk na yaa ngi ñooñu yéen yem, loolu dara jëru ko. Ngistal moomu mooy ñàkk sellal rek, ñàkk sellal. Ñàkk sellal nag ku ne xam na ni yàqal nañu baree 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 bari ci ñoo xam ne ay jaamkat Yàlla lañu woon. Ñu tolloon ci doon leeral jur siis mi nga xam ni dafa gàddaayoon dem ci àll ba ngir lan? Bëgg a mucc ci àddina ak ay mbiram. Waaye seytaane dem dugg jënn jigéen, teg ko tawat, tegtal leen leen am na ab jaamkat Yàlla bu nekk ci àll ba boo xam ne su koy ñaan rek muy wér. Nga xam ni dañ ko jël yóbbu ko ca moom, ba mu àggee mu def ay mbiram, suñu Borom teggi tawat ja. Bi ñu ñëwaatee ci kër gi, seytaane nga duggaat ko, ñu yóbbuwaat ko. Bi ñu demee ba dal gi ñu koy dal jege, seytaan leen den ko fi bàyyi, ñu bàyyil ko fa ndaw sax, ñoom ñaar ñu nekk fa. Seytaan ñëw ñetteel leen di ko man-manee ba mu àgg ci ndaw si. Ndaw si jël ci ëmb. Seytaane ba ñëwee ni ko: yow de fii nit ñi teg ak nit nga fonke ba pare nga jëf jëf ju ñaaw ji, waaye lii bu ko nit ñi jegee nag yow nooy def? Waaye gis ngeen foofu ñàkk a sellal dugg ko, ndax bu fekkoon ne ak sellal mi ngi ci moom, day xam ne bàkkaar ba def, te bàkkaar boobu suñu Borom la ko tooñ, te suñu Borom bàkkaar yépp lay jéggale. Laa taqnatu min rahmatillah, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale, bu kenn naagu ci yërmandeem. Waaye gis nga ñàkk sellal dugg ko, mu xalaat digganteem ak nit ñi, fi ñu ko teg ak ni ñu ko warmaale, mu ne ko léegi ni may def? Mu ne ko danga koy rey. Mu rey ko, doon ci beneen bàkkaar, suul ko. Seytaan moo nit ñi gàcc jàpp ko, te la demee ba lam daan def lépp mu bàyyi ko, dem ba àgg ci jëf ju gën a ñaaw. Waaye foofu booy xool jigéen ji mooy sabab bi, waaye su dëgg-dëgg la ko yàqal mooy ñàkk sellal, ndax bu fekkoon la muy def Yàlla rek a tax, kon du ca bàyyi xel nit ñi ba dara jaam ko yóbbu ci muy bañ koo suufeel ba tax muy rey ndaw si. Kon doomu aadama dafa war a xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko moom, moo ko bind, tey moo ko tere, moo ko digal. Lépp lu muy def ci topp Yàlla, mu def ngir jëm suñu Borom subhaanahu wa taala. Lépp lu muy moytu ko it, mu moytu ko ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Bi ci toppoon mooy rëy. Rëy nag mooy nit koo xam ni xam-xamam wala alalam wala askanam, fonk bu mu ko fonk ak naw bu mu ko raw Lu ko yóbbu ci mu bañ dëgg. Moom daal loo ko wax tamit dëgg rek, te dëgg ja bàyyi ko ci moom, daf koy weddi, daf koy weddi. Jàpp na ni dëgg ju jug rek ci moom la war a bàyyi koo jëm ci nit ñi, waaye soo ko waxoon dëgg wala mu dal ci ak njabootam, dana ko weddi, donte xam ne lii mooy dëgg. Wala sax muy xeeb doomu aadama yi, xeeb leen, jàpp ni gën na ci kenn ndax aw askanam wala alalam wala xam-xamam wala dara jàmm. Rëy moom, mbokk yi, lu mat a wattandiku la. Doomu aadama yeewul rëy. Rëy, suñu Borom subhaanahu wa taala moom moo ko yeyoo. Te it lu tax ngay rëy, lu mën a doon, nit amoon na lu ko ëpp fuuf te ak mujjam mooy safaan, wala iyaasu billah. Iblis ku amoon wàccuwaay la fa suñu Borom subhaanahu wa taala, waaye suñu Borom subhaanahu wa taala xëy xëy boole ba nag suuf, bind ci am mbindeef mu ni wax Aadama alayhi salaatu wasalaam, dajale malaayika yëpp di leen usjudu li Aadama, sujjóotal leen ko. Ba mu leen joxee ndigal loolu, malaaka ya fa teewoon yëpp dañoo dem jëfe ndigal suñu Borom. Fa sajada al malaa'ikatu kulluhum ajma'un, ñoom ñëpp ñu sujjóot ba mu des Iblis. Illa Iblis astakbara wa kaana minal kaafiriin. Iblis dànk ba jëfe ndigal li nga xam ne suñu Borom moom la ko jox. Waaye gis nga foofu suñu Borom war nañ ko ci roy, ndax bi Iblis dànkee ba ñu sujjóot, tëbul tëb rek génne ko wala mu dàq ko ci yërmandeem comme ñun ñu koy defee. Ñun moom léegi lu waaye wax rek ñu génne la ci diine ji, lu waaye wax rek ñu place bu la féetale. Suñu Borom deful noonu. Ba mu ñëwee dafa wax ne ko: Iblis, yaa Iblis, maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadayya, astakbarta am kunta minal aaliin? Daf koo laaj, tëbul tëb rek génne ko ci yërmandeem, waaye dana ko: yow Iblis, lan moo tax man ma bind lii ci sama loxo bopp, digal la yaag seen morom yëpp ngeen sujjóotal ko, sa morom yëpp sujjóot, yow nga lànk ba yow sujjóot? Ndax loolu da nga koo def ngir rëy, wala da ngaa jàpp ni da ngaa bokk ci aaluna yi, muy malaaka yi nga xam ni bokkuñu woon ci ñu doon sujjóotal Aadama? Iblis daa tontu suñu Borom subhaanahu wa taala ni ko: qaala ana xayrun minhu, kii man maa ko gën, kii man maa ko gën, ndax yow da nga koo bind ci suuf ak ban, man nag nga bind ma ci leeru sawara, kon maa ko gën. Lii la wax, jaay suñu Borom ak rëy, wan ko ni kii maa ko gën, xeeb ko. Suñu Borom subhaanahu wa taala daal koy dàq ci yërmandeem: faxruj minha fa innaka rajimun, dàq ko ci yërmandeem, génne ko. Iblis jaar ca torox ba tey jii, ba ko bis penc ci torox tàngoogu lay ne. Kon rëy amul njariñ, day wàcc daraja nit. Bu fekkoon nekk nga sax ci place bu kawe, bu ak rëy nekkee ci yow, soo moytuwut da nga dem ba àgg ci place yi gën a suufee. Jibril alayhi salaatu wasalaam, suñu Borom nee na ko: demal ci kaw suuf, nga xool lenn loo xam ne jàpp nga ni yaa ko gën, nga indil ma ko fii. Jibril ñëw xool kaw suuf ba mu daj, gisul dara loo xam ne jàpp na ni moo ko gën lu dul benn xaj bu dee. Mu jël ko dem moom ba ci kaw asamaan su njëkk si, tiitaanga jàpp ko ndax ragal Yàlla gi nekk ci moom, mu daal koy delloowaat. Dem suñu Borom ni ko: man daal xool naa xool, waaye gis naa ne kaw suuf gënuma fa dara. Suñu Borom yabalaat ko yoonu ñaareel, mu ñëw xool ba mu daj, gisul dara, mu jëlaat xaj ba dem ba ca asamaan du gën a kawe jooja, mu tiit dëpp. Ba ko ñetteel, mu dem ba ci asamaan si mujj sa, ragal Yàlla gi nekk ci moom yëngu, mu delloosi ko. Ba mu demaatee suñu Borom subhaanahu wa taala, suñu Borom ni ko: ana la mu la yónni woon? Mu ne ko: man daal xool naa xool, waaye gis ma fa loo xam ne man maa ko gën. Suñu Borom ni ko: gis nga xaj boobu nga jàppoon ba yaakaar ni yaa ko gën, boo fi indi woon danaa far sa tur ci diwaani malaayka yi. Gis nga ak rëy kon ni mu mënee wàcce daraja nit, waaye ni mu mënee wàcce daraja yi ki nga xam ne dafa am daraja. Jibril li ko musal mooy oyof, jàpp ni moom xaj bi lu mu métti métti sax gënu ko, waaye bu jàppoon ni moo ko gën rek, suñu Borom mën na ko caa alak. Loolu la sëriñ bi di wax naan: wa kullu man yansuru fawqa al-kilaab fal kalbu xayru minhu duna irtiyaab. Nee na képp ku jàpp am xaj, xool xaj bi ba ñu yàgg, nga jàpp ne xaj bi maa ko gën, nee na nga xam ne jamono boobu xaj moo la gën.
Ndax doomu aadama dafa war a xam ni cosaanu doomu aadama yépp fenn lañ bàyyi ko, muy suñu maam Aadama alayhi salaatu wasalaam. Te maam Aadama alayhi salaatu wasalaam moomu ci barab suuf rek lañ ko bind. Li anna asla kulli naasin aadamu wa huwa min tiin turaabin fa'lamu. Tey yow mi nga xam ne dangay rëy rëylu ngir ab juddu wala xam-xam wala melokaan wala alal, est-ce que xam nga ci looy mujj? Bu dee alal, nit amoon na ko ba ci yàgg, doon nit ku am alal, di faj aajo yi, ñu di ko tagg, muy toog ci ay gàngunaay, te ak mujjëm mooy yalwaani. Bu dee xam-xam yi, kenn ëpp koon Balaam Ibnu Baaxuur, amoon na xam-xam boobu daan waxtaan lu mat 10,000 nit ñoo koy diglu. Kooku fa mujj mooy alku, weddi suñu Borom subhaanahu wa taala, bay wane aw yoon koy weddee. Kon xam-xam wala juddu wala alal waru tax kenn di rëy rëylu, ndax Abu Jahl tamit amoon na ab juddu bu rafet, waaye ak rëy moo ko alak ba mujj ci safaan ba. Moo tax nit ki li fi xawul fan la war a mujj rek, jërul muy rëy ci kaw kenn. Sëriñ bi daal na ko wax, bis bu gàccee siraat daal, képp képp ngeen gis mu jéggi siraat moo ko mbooloom tàbbi àjjana, kooku daal bu fekkoon rëy war na ci kenn, kooku moo war a funki, kooku moo war a rëy rëylu. Kon doomu aadama warul di rëy rëylu ci ay moroomam. Te rëy dafa bokk ci li mu ware mooy gàtt am xalaat, gàtt xalaat. Ku ngeen gis mu rëy rek, muy rëy di doxe nit alal ja tax wala xam-xam wala judd ba ñu gis ko muy rëy rëylu, kooku daa xalaatul. Waaye bu fekkoon ne am na ab xalaat, di xalaat moom jëmmi boppam, fu mu bàyyi ko ak fan lay mujj, kon yaakaar naa du rëy. Moo tax am na benn buur boo xam ni dafa bewoon lool, yëg boppam, nekk doon ku kàccoore bew. Benn suuf yi romb ko, mu di ko tëkku ba ni ko: "Amaa araftani, ndax yow xam nga ma?" Suufi bi ni ko: "Naam, ana araftuka, xam naa la kay." Daal ni ko: "Yow de yaa ki nga xam ne bu yàggul dara sa njëlbeen yaa ngi doonoon toq màndi yu moo xamante ni waxuma la yow sax, waaye ci ñam bàyyi ko balaa ñoo jegewaat suñu borom wala ñuy jege dara lu bàyyi ko suñu borom, dañuy dem laablu ji. Te sa mujj nag dangay doon benn mbedd moo xamante ni dangay mujj doon ku xasaw, ay sax mujj ci yow, ku la laal balaa moo defiwaat dara day dem raxasu ji. Te it diggante bi nga doon toq màndi yu ak diggante bi nga xamante ni fi ngay doon am medd, dangay doon jëmm joo xam ne foo jëm yaa ngi yenn ci sa biir loo xam ne ku ko laal raxasu. Yaa ngi yenn ci sa biir ay xayta yoo xam ne ku ko laal raxasu, kum xel nga dara sa gémmiñ ni ko yow yaay kooku, yow mii réeréeru, yow loolu rek nga. Kon gis ngeen doomu aadama bu fekkee ne xalaat na jëmmam moom, fi mu bàyyi ko ak fi mu mujj, kooku du tax rëy. Te it loolu mooy lu suñu borom doon ci Alxuraan rek: xalaqahu min nutfatin. Doomu aadama ci toq maan yi rek lañ ko bind. Te it summa amaatahu fa aqbara, ginnaaw bi day faatu rek ñu def robi ko ca bàmmeel ya. Koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel loolu, da nga woyofal sa bopp bu baax. Amaana ngay réylu ci koo xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne moom moo lay mujje. Bu dee tawat la, moo lay taxaw yóbbu la hôpital. Amaana sax bu dee da lay faj, lay jëm ci ordonnance yëpp moom moo koy gàlloo. Amaana sax boo faatoo, looy rëy rëy ak loo am baat, ña lay sang ca lay bokk. Waaye amaana ki ngay rëy rëy ci kawam, soo moytu moom moo lay nangu def la ci koos bàmmeel, def la ci bàmmeel. Kon doomu aadama bu dee rëy rek daa xalaatul. Moo tax am na kilifa bu baax boo xam ni dafa am benn pël bu am olof bu mu joteel. Ñoom ñaar biñ jotee dikk toog, bu ñu leen di jubóole daal leen yedd, xamal leen mujjub àddina. Waaye wolof bi dañu ko: "Man bugguma daray pël." Ba mu ko waxee loolu, kilifa gi daal di mer, jug dem ba leen. Waaye Yàlla mi dara tëwut yamale loo xam ni lu tombe noonu kenn musu koo gis. Kilifa gi jógee fi di dem, far yam ci benn accident. Ndekete accident bi, ki ni woon soxla moo daray pël moo def accident faatu, tombeeg pël ba yam ca. Pël ba mu ni woon soxlawul daraam, pël bi ñori kaalaam muure ko ko, kilifa ga tamit yam ca. Nga gis kon ak rëy ni mu mënee toroxal doomu aadama. Ki.
Doon réew leen soxlawul dara, waaye bis noonu mu tëdd mënul boppam dara, kee mu doon xeeb dindi kaalaam suturaal ko ca, kilifa ga leen doon juwalee di yam ca. Kon ak rëy doomu aadama daf ko war a wattandiku. Ñaareel tomb bi muy loo xamante ni doomu aadama yi war nañ cee bàyyi xel baax, ndax fi mu ne nii yaatu na lool, muy bëgg alal. Bëgg alal nga xam ni doomu aadama bi bëgg na alal lool, te it xoolatul sax na la ko war a amee. Doon koo xam ni saa yu ko musiba dale rek mu ni mu saalit, waaye saa yu ko aw yi dalee ci kawam mu bew doomu aadama. Loolu suñu borom di wax: wa izaa massahu sarru jazuu'a wa izaa massahu xayru manuu'a. Doomu aadama soo ko tegee musiba mu saalit, soo ko joxee mu bew. Doomu aadama àgg ci bëgg alal ba suñu borom sax da koy melal, di ko ci Alxuraan. Boo àggee am na foo xam day wax ni doomu aadama soo ko teralee jox ay xéewal, day wax ni suñu borom ne teral na ma, yëkkati na ma, defal na ma lu réer yi. Waaye saa yu yëgee ak ñàkk ci boppam day wax ni suñu borom doyadal na ma. Fa amma l-insaanu izaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma izaa mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahaanan. Bu ko suñu borom joxee mu ne ma daal suñu borom yëkkati na ma, waaye bu ko suñu borom xañee rek mu ne suñu borom toroxal na ma. Suñu borom di ko wax lu bari ci Alxuraan, di wax ne doomu aadama dafa bëgg alal lool. Wa innahu li hubbil xayri la shadiid. Doomu aadama, wa tuhibbuuna al-maala hubban jamma, dafa bëgg alal ju bari ju muy dajale. Te alal jooju muy wut di ko dajale, léegi àgg nañ ci doomu aadama yi moom xoolatul fii bàyyi ko. Léegi am na sax ñu bari ñoo xam ne boo leen waxee danaa la alal daal ñàkk koo bon, waaye noo ko amee baax na. Loolu wala iyaasu billaah, Yàlla na ci Yàlla musal. Xanaa doomu aadama bi xalaatul bis ba nga xamante ni day jàkkaarloo borom subhaanahu wa taala, te bis boobu alal ak doom du ko fa amal benn njariñ. Foofa lu dul xol bu laab du fa jariñ doomu aadama. Nit ki bu fekkee ne day xalaat loolu, li ñu sàkku dana ko sàkku ci sàkku mu lew. Tey nit ki war naa xam ne suñu borom subhaanahu wa taala du ko laaj lan moo tax amoo alal, loolu kenn du la ko laaj. Waaye na nga xam ne suñu borom daa la laaj alal ji foo ko jëlee. Li nga xam ne nag du la laaj lu tax amoo ko, ndax suñu borom moo koy wërsëgal ku ko soob, te lay laaj fi nga ko jëlee. Kon fi nga koy jëlee, yow ku ko doyadal it, yow bu ko mën a doyadal. Am na ñoo xam ne jamono bu nekk dañ naan la ñun daal liggéey fi ñu koy jëlee, waaye fi ñu koy def la ñu xam. Suñu borom ñaar yëpp lay laaj, te bee lay njëkk a laaj. Kon doomu aadama nay góorgóorlu ci fàggu alal, waaye nag nay bàyyi xel sellal gi, te mu xam ne àdduna bi it luy jeex la. Alal jeeg loo fi mën a am da ngay dem ba ko fi. Bal tu'thiruuna al-hayaata dunya wal aaxiratu xayrun wa abqaa. Àdduna lu mu yàgg-yàgg day jeex, te ëllëg yawmal xiyaam dund la goo xam ni loo cay dund nay loo xam, ndax kër la goo xam ni dootu jeex bu faaw. Te àdduna ñàkk solo tax na jullit bi jamono bu nekk muy seexlu lenn loo xamante ni day rey ab xolam wala muy taayal loo ay cëram ci jaamu Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam romb na am medd mu taxaw laaj saxaaba yi ni leen: lu ngeen xam ci medd mi, ndax seeni borom soxlaati na ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ni ko: medd mi kay xanaa seeni borom, Yonent bi, saxaaba yi tontu ko ni ko: seeni borom ñàkk ko soxla moo tax ñu sànni ko fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waat ci Yàlla ni: waat naa Yàlla mi nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom ni medd mi li mu doy doy ci seeni borom, àdduna moo gën a doy ci suñu borom. Bu fekkoon ne dañoo jël medd, dañoo jël àddina boole ko ak laafum yoo, ñoom ñaar ñu tolloonte rek, bu mu wat ko ñu tolloonte rek, nee na ab yéefar du ci mas ab góox. Kon àdduna lu ñàkk solo loo xamante ni jërul doomu aadama bi di yàkkamti bay dugal boppam ci loo xamante ni jëru ko. Te it doomu aadama war, kenn waru ko, kenn war ko ni ko bul sàkku alal. Alal mën nga koo fàggu, ndax nit ki mënut a ñàkk a lekk, mënut a ñàkk naan, mënut a ñàkk tëdd, mënut a ñàkk denc soxna, te loolu lépp da ko war a defe ci anam bu dagan. Kon fàggu alal kenn tere ko kenn, waaye doomu aadama bi na xam ni alal ji muy sa fàggu bis dana ñëw dañ koy laaj. Ayahsabu l-insaanu an yutraka sudaa. Doomu aadama kenn bàyyiwu ko noonu boyal ko rek muy dem. Faaw bis day ñëw boo xam ni dan lay teg di saytu say jëf, di la laaj par benn par benn. Ku ci nekk suñu borom dana wéet ak yow ba nga yaakaar yow kese la bind. Par benn dërëm, par benn dërëm la koy lijjanti. Loo xam ne dañ koy lijjanti par benn dërëm, par benn dërëm, kon loo ci am na la doy. Tey nga farlu ci wut ko, waaye nga fexe ba anam nga di sell. Tey alal jooju ngay wut, bis nga ñëw boo xamante ni da nga toll ci tolluwaay boo xam ne Alal jeeg soxna yeeg lépp ci yam, doo yëg ni sax jege nan la. Bis boo tollee ci wàllum war a dem ci sa Borom subhaanahu wa taala, ñi la gënoon a jege, ku ci nekk toog di xalaat te ñoo dem ci sëriñ diw, te ñoo wuti saafara sàngam. Waaye su boobaa yow sa jëmmi bopp dana la wóor ni tey moom sa Borom subhaanahu wa taala ci nga jëm. Bis boobu ku nekk war na koy bàyyi xel. Tey alal jooju fii nga koy bàyyi ak njaboot gi. Moo tax Sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu am na taalifam ba am solo boo xamante ni def na ko. Loolu képp koo xamante ni yaa ngi cee bàyyi xel, da nga góorgóorlu ci ni ngay sàkkoo alal, ndax loo xam ne da nga koo bëgg a terale doomu aadama yi rek, ndax ku nekk yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi tëdd. Kon li ngay fàggu da nga koo bëgg a terale doomu aadama yi. Kon nag bu ci ëppal, na nga ko wut ci anam wu dagan, te bu la kenn dugal ci ni noo ko amee baax na. Déedéet, alal ji dañ la koy laajaat. Moo tax Sëñ Musaa Ka di woon loo xejji xejji du tee day def sa gan di la wër, te loo ko berne lu sa ruux du génn sa kër. Gis nga malaaka bi bu ñëwee ba jàkkaarloog yow, boo amoon àdduna li ci biiram it du dox diggante mu rocc sa ruux yóbbu ko. Kon alal jooju lum bari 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 mun dafa jee. Kon yow mi koy sàkku na nga ci am sawa bu baax a baax. Bu dig ba egsee ba ruugee wuy ji Yàlla keroog mooy gën a metti 70 ràbb yu tar. Bis buñ la jant jantee yóbbu suuli ba ñëw ba joyee dal ñi xëccoo xalal ji ak lana jur. Xarit yi fàttali say doom daal doon ni xalal, jigéen na teñ la sàkket yépp xëy ni wesar. Xarit ya teñ la say doom daal di doon ni xalal, jigéen ñi teñ la sàkket yépp xëy ni wesar. Yeneen ti weer ca kanam ak lëf sa mbokk yi ñëw këroo jabar ya te dootoo denc faawu jabar. Sa doom yu ndaw yi jirim yu mag ya fab sa barab, jigéen ñi ndaw ña di waaj tey seetu tey wuti far. Nga wéete wéet ni cundum yow rekk loo jëfuloon dootoo ko xam, sa xalal ji yóbbuloo ko fa far. Loo yóbbuloo boo demee lu jëf ji yow du fa saf, mu nakkarun wa nakiirun ñooy taxaw di la xaar. Foofa boo fa demee alal ji yépp fii lay des, fi nga koy bàyyi. Loo ko yóbbu nag lu jëf ju rafet, su boobaa da nga xam ni yóbbu nga fa lu ñàkk solo. Kon doomu aadama bi nay góorgóorlu lu baax ci li mu fàggu fii ci àddina, ndegam wóor na ko ni bis dana ñëw boo xam ne dañ ko koy laaj. Tey lépp loo xamante ni wàcc na ko fi ak njabootam, bu ñu ko ca defee da koy fekk foofa. Tey alal jooju ngay wax, am na ñoo xamante ni bu ëllëg yawmal xiyaamee ñoom danañ xam ne amul solo de, ndax ñi nga xam dajale woon nay alal yu baree bari te seetlu seegguñu woon fu ko doon jëlee. Su boobaa la ñuy wax mooy aka neexoon tey jii ñu bañ maa ligganti, aka neexoon ma doon nit koo xam ne kenn du ma xisaab, wala madri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanatil qaadiya, maa aghnaa anni maaliya, halaka anni sultaaniya. Da ngay dégg ñuy wax ni tey jii de alal ji ma amoon lépp lan la may jariñ, alal ji ma amoon ci àddina duñ ko puukare woo ba mu jaral may rëy, lu nekk mu jaral ma ko. Am na ñoo xamante ni dañuy jël bakkanu doomu aadama du ko jënde alal. Am na koo xamante ni borom alal la woon ju bari, waaye benn bis day def bi mu demee ba ci mujjam bu ànd ak sëfoor bi dem ba ci génn guy mu taxaw ni sëfoor bi mayoon mu taxaw mu jàkkaarloo guy gi di ko xool di jooy. Ba benn bis sëfoor bi laaj ko ko ni ko 20 at maa yow ñu ngi ànd, musuma laa gis ci melokaanu mel nii, lan moo waral ngay xool guy gi di jooy? Mun ko sama taaw fa laa ko def. Kooku mi ngi tàmbalee xam ni alal ji mu doon sàkku ba tax muy joxe bakkan amul benn valeur, waaye ëllëg yawmal xiyaam te lay rawee. Dangay gis koo xam ne day taxaw naan man sama alal ji ma amoon lu may jëriñ tey, nguur gi nga xamante ni amoon naa ko wala pouvoir bu mag bi ñu may tagg fu ma jëm ñu may dara, loolu lépp day ji alku na. Yaakaar ni ca la yem. Suñu doon jekki-jekki daal di malaayka yi xusuuhu fa xullu summal jaxiima sallu, jàpp leen ko ngeen tënk ko, nga xam ne day jël loxo yi faste ko ca ndodd ma tàbbal ko sawara, mook alalam jooja lépp doon ko jariñ dara. Kon doomu aadama war naa xam ni àdduna du kër sax, waaye kër la boo xam ne dañ fee ñëw ngir sàkku si fi aw yiw, ngir bu ëllëgee bu ñu demee ca ëllëg jàkkaarloog suñu Borom subhaanahu wa taala ñu mën a siggi mën faa dund dund gu neex. Kon dund ëllëg buñ ko weccee mukk ci dund tey gii. Képp koo xamante ni jël nga sa leer jënde ko ak lëndëm, bis dana yow boo xamante ni danga ko rëccu. Kon loolu mooy li nga xamante ni tànn nañ ko, amoon yéene yaatalante ci, amoon nañ yéene mu ëpp loolu, waaye xëy na law ñu moo leeru te xam-xam ni néew, waaye li ciy jub Yàlla nañ ko suñu Borom nangul subhaanahu wa taala. Lépp loo xamante ni suñu Borom dogal mu dëng, ñu ngi koy jégalu Yàlla, di ko jégalu mbooloo mi. Yàlla nañu suñu Borom may dégg ak jëfe te def suñuy xol ak ragal Yàlla, ndax ak ragal Yàlla mooy li nga xamante ni suñu Borom ci lay natte ngëneel nit ñi. Kenn gënul kenn lu gën ko ragal Yàlla. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ak ragal Yàlla te may ñu xam-xam bu am njariñ bu jariñ ci fii ci àddina, Waaye jariñ ci ëllëg yowal xiyaam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.